Tinu fi kuy fekkew tagam. Buur Yàlla yow la wàcce tey, yaa hatte mbiri ba fi tey. Sàmmal njaboot gi ku la fi fase du say giiru dundam. Ku déglu lii na xam ne lii Yàlla ko def. Ku fekke lii te du far du mooyu lii. Defu ko kenn muy boppam. Gumba gu nangaaral taxul mu gis Badar ba tey gisul jantu njoloor bu ñu wuril. Yoor yoor mu jàkkarloog jëm. Te gumba nag ba gumba jee. Gumba ci xol mooy wax ju jee. Yàlla nañu am gis bopp du jee. Ci bëti xol ak yu kanam. Buur Yàlla mooy wane bu kenn defe ni boppam a ko wan. Gis kile ab cër la boon. Buur Yàlla mooy joxe maam. Ku fekke kii te fekki kii, texe ne fii ba feete kii. May la ku Yàlla maye kii, des naa ña des ànd ak ña dem. Xut bu samaana ngi bu mat, jóg leen naat di yeyi mat. Ku jéem a gàntu nañi mot, di wey te xam til fu mu jëm. Addiya Bamba ko jago, ku def li moom di ko jago, ku ko deful bu ko dogo, bay mu attey mbiram. Addiya Bamba ko jago, ku def ni moom di ko jago, ku ko deful bu ko dogo, bayil mu attey mbiram. Li tax addiya moo ko moom, laay bëgg a wax te mooy boroom. Moo ko jagoo di seen moroom, ne leen gannaaw mu ne kanam. Yëf la ca biir ak li ñu gis, te li ñu gis mooy li ñu gis. Béral ko mooy ba di ko gis, noppal na mbokki lamiñam. Weewaa ngi tey xeeñ aka door, borom weewaa nge gën a wóor. Ba jaanta gis wa diis di door, du tere jaanta bim kanam. Yëf yi ca biir nag ku ko xam, na dal di doy loola mu xam. Ku ko xamul ma wax mu xam, jébbal ko ruuxuk bakkanam. Faslun fi hukmi laaxirati. Cheikh Samba Diarra Mbay neena, Cheikh Samba Diarra Mbay neena, ku faatu yaa fay njëkk a teew, buñ koy julee nga di fa teew, ñuy rob nga ànd ak ñoom di teew.
88 628 19 05 88. Ñu jëlaat beneen auditeur, am na ku nekk ci ligne bi. Yéen a ngi ànd ci seetuk tànn sa njëriñ. Tey mooy bis bi nga xam ne tànn sa njëriñ la, dañ leen indil ay njëriñ yu bare bare bare. Wax nañ leen foofu lépp loo xam ne basmala moom itam. Ñu jël mbokk auditeur boobu. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi ziar bu baax a baax a baax.
Sant rek, mu nga yaram ba deful dara.
Ah, ñu ngi sant, ñu ngi sant rek, alhamdulilah.
Ah, Serigne Samb la.
Serigne Samb.
Waaw, damaa bëggoon ku ma seetal.
Waaw.
Safoor.
Serigne Samb safoor.
Waaw.
Serigne Samb dafa taxaw ci adat bi, dafay taxaw ci 1203, 1203 da nga koy jàpp, mooy adadu sa tur 1203.
1203.
Mooy sa adadu tur, waaw.
Waaw.
Serigne Samb, da nga doon ngay wir da tur boo xam ne day maye xaalis.
Waaw.
Boo amee tur boo xam ne day maye xaalis.
Waaw.
Day fekk ne booba yaa wahaabu, yaa wahaabu, xam nga kooku mooy tur yow mayaakon bi, yow miy maye.
Waaw.
Soo ko mënoon di saxal chaque suba 7 heures 8 heures bala ngay liggéey, wala boo nekkee sa biir liggéey nga def ko.
Waaw.
Dana ubbi sa wërsëg bu baax a baax a baax, te dana yaatal itam man-man bi.
Waaw.
Gis nañ ne ndox nga taxawee, nitu ndox la rawaan bi.
Waaw.
Biddiw bi nag moo taxawee mariix, bis bi moo dëppook talaata.
Waaw.
Saa bu talaata ñëwatee rek, lépp loo bëgg a tàmbali mën nga koo def. Bu dee ab tukki itam mën nga koo reñaane nga dem.
Waaw.
Fexeel ba bu la jant fenke sa kër, wala bu fekkee jant fenke na la, yoor yoor bi am na solo ci yow. Biddiw bi dana ñëw ci yoor yoor bi 7 heures 8 heures, bu demee ba 2 heures 3 heures mu ñëw, 21 heures 22 heures mu ñëwaat.
Waaw.
Luy xeetu cat, luy xeetu muslaayu cat, soo ko mënee dee ko def.
Waaw.
Say gàllankoor dana deñ incha allahu tabaraka wa taala. Waaye gis nañ ne bëgg ngaa def ak doomu aadama yi, waaye amoo sens, ñu bari dañ laa wor. Jafe-jafe xaalis bu méttee méttee, waaye su loolu amee njaboot gi ba tey njariñul njaboot gi dafa des.
Waaw.
Mu ne nag yow sa jëmmi bopp ku gaaw a doylu nga, maanaam lu néew ci yow rek doy na la. Bari ñu la bëgg lool, waaye nga am bayre, jigéen ñi taxaw ci sa wet, mën nañ laa jox nag loo xam ne nandal lay doon, dee ko moytu bu baax sa diggante ak ñoom. Ah, tubaarkàlla, mënees na laa fal njiit itam nag, mënees na laa fal njiit sëriñ. Njiit mën nga koo nekk njiit, su fekkee nekkoo ko instant bii ñuy wax sax di dogal di wax ci dara, incha allah boo ko toppee da nga doon jiit. Waaw kay, Am koo xam ne noonu la taxawee, góor la taxawee, am na màndarga itam nag dalay yàqal tukki taxaw ci xel mi lu bare bare, waaye dafay sikk sàkk, nekkagul lu mu jël diffusion. Feebaru tiitaange taxaw diggante loo ragal, sa bopp di metti, sa yaram, maanaam ndigg li di jàpp ci ndigg li di jàpp ci tànk di diis. Da ngay génne saraxu cat, ganaar gu ñuul, gu weex, gu xonk. Ñetti ganaar yooyu ngay génne, takkut góor ak jigéen nag, takku ci góor ak jigéen, gu ñuul, gu weex, gu xonk, sëriñ moom ngay génne. Am danga ko ne ci ligne bi. Asalaamaaleykum. Ah, kooku génn nañu, xaaraat beneen auditeur. 88 628 19 05, kooku ñu jël ko. 88 628 19 05, daa am kuy yëglu, su ko defee rek ñu daal di koy jël leeralante ak moom. 88 628 19 05, 88 628 81 08. Mbokk mi, ñu daal lay jëlaat wala ñu jël beneen auditeur ci wet gi. Aha, incha allah.
Dandoo di wey keroog a tax nga doy nu tey, Yàlla ak sa barke maa la gëm. Keroog bu ñuy taxaw te kenn du fari sankam te kenn du nga lu dul lu mu nekkoon, Yàlla ak sa barke maa la gëm.
Aca bépp soxna boo xam ne yaa ngi am gàllankoor ci mbiri jigéen, ci mbiri jigéen mu të dog, mu të dog, lu ci mel ni baax mu të dog wala mbërëg mu të dog, defal ni del saxoo lem rek, lem, lem ngay saxoo ñaari kuddu suba, ñaari kuddu ngoon. Bu mu ko ëpp nag, bu mu ko ëpp, ndax bu ëppee baaxul, bu yéesee baaxul. Ñaari kuddu rek ngay wut, ñaari kuddu suba, ñaari kuddu ngoon. Bu soobee sunu borom subhaanahu wa taala dana dog, maanaam dana normal, dana dellu ca étape ya nga ko daan gis, dana ca delluwaat. Ndax nit ki léeg-léeg day dem ba ci yàgg ay étape am sensé. Changement boobu nag bu mu la tiital, bu mu la jaaxal, benn dafay nekk tawat ci yow wala ci wàllu rab, ñaar yooyu lay taxawee. Feebar yoo xam ne day bàyyi ko ci sunu borom wala feebar yoo xam ne ci wàllu rab lay bàyyi ko. Waaye boo dee jël ñaari kuddu lem, ñaari kuddu ngoon, ñaari kuddu suba, incha allah dana normal, dana kii. Mbokk yi, bu fekkente ne itam nag da ngay nef, jigéen boo xam ne dafay faral di nef, kooku yi am na ci solo lool. Wa in yakaadu alladina kafaru la yasliquunaka bi absaarihim lama samiu sikra wa yaquluuna innahu la majnunun wa ma huwa ila dikrun lil alamina. Yooyu itam ay ngànnaay la, ay jëfandikukaay la. Mbokk yi, bu fekkente ne am nga bopp jinax, bopp jinax, bopp jinax, képp koo xam ne rek daf lay yàqal lu bare bare bare, nga fexe ba am bopp jinax, nga daal di bind aw turam. Turam nag danga koy safaane, boo ko dee bind turu kooku lay yàqal, muy noon bu mag a mag a mag boo xam ne sa àddina bi yëpp moo ko yàq. Xalaat nga xalaat, xamuloon naka ngay def. Du dee nag, du dee, waaye incha allah dana sonn, dana dem a dem a dem ba nga yërëm ko, incha allah. Képp ku la faral di yàqal rek, mbokk yi, boo defee noonu, 88 628 19 05, bopp jënax ngay wut, jënax bu ñuul, jënax yu ñuul yooyu dëkk ci kër yi, jënax yu ñuul yi dëkk ci kër yi, yu sew yu tuuti yi, yu sew yu tuuti yi, yooyu ngay wut. Noon moo gaaw ci noon, incha allah day diminuer sa noon. Bu bay wut nag day alku, bu bay wut day alku, bu fekkee ku lay xeex la day alku. Saa bu la nit tëkkoo ne la da nga xam ne man ak yow la, da nga xam ne man ak yow la, dawal mbokk yi nga uti benn janax bu ñuul. 88 628 19 05. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Baye Diagne Faye.
Mbacke.
Baye Cheikh Gueye, xoolal ma sama kii ba xam Baye Cheikh Gueye.
Baye Cheikh Gueye. Waa kay, Baye Cheikh Gueye, ñu xool adatam moom it dafay taxawee 1610, 1610 moo nekk tur bi Baye Cheikh. Su fekkee géej gi ñëw na, nga xool moom it, da nga ci dolli 20, dolli waat ci 10, dafay daal di taxawee, Baye Cheikh dafay taxawee 1640. Moo nekk sa adu tur 1640. Léegi sa biddiw moo nekk Marix, sa bis moo dëppoo ak talaata, diggante 7 heures ci suba, 8 heures, 14 heures, 15 heures, 21 heures, 22 heures. Talaata ji nag dafay am nag waxtu yu la ca gën a jubu mooy yoor-yoor bi. Su fekkee da ngay génne sarax, da ngay dàkk yoor-yoor bi. Bu fekkee da nga cay tukki itam nag, saa boo jullee suba ba noppi rek, diggante 7 heures, 8 heures, 14 heures, diggante 7 heures, 8 heures ba 2 heures di jot, mën nga dem. Gis nañ ne da nga moytu ay wax baaxul ci yow. Yow sax doo nitug wax, maanaam yéen a nga ñëpp jàmm, boo sañoon doomu aadama yëpp am jàmm, waaye cat daf la gaaw a jàpp. Nga bari ñu la bëgg lool, am bayre lool nag, waaye dafay gën a màcc ci soxna itam nag. Jigéen nag dee ko moytu am pexeem. Benn ay waxam mën na la yàqal ci wàllu liggéey, mën na la yàqal ci wàllu place wala yu xeet yu demee ni ko noonu. Yàlla it mën na laa fal njiit, njiit loo xam ne nag da ngay dogal, moo xam ci kër gi wala ci koñ wala ci wàllu liggéey bi. Sa noon dee ko moytu bu baax a baax, day taxawee ci góor, Tukki bu am xaalis bu la bett itam, xam naa ñàkkul ne daan nga yëngu ci wàllu tukki ak yu demee ne ko noonu, waaye feebaru tiitaange dafay faral di am ci yow, loo ragal sa bopp di metti. Sa saraxu cat nag ngay génne benn ganaar rek, boo mënee am benn ganaar bu ñuul rek nga saraxe ko, dana am solo lool ci yow. Benn ganaar bu ñuul soo ko dee sarax, jigéen nga koy sarax. Mu ne nag am nga mbokk mu feebar wala mu nekk ci ay jafe-jafe, mbokk moom nañ def pour mu am jàmm. Benn soxla booy jëflanteeg nit waaye dafa amoon néggandiku bàyyi seex, bu fekkee yàkkamti woo rek dana ñëw, maanaam bu ci yàkkamti bëgg nga jaxasoog nit ñi waaye amoo sens. Dafa am ñu bari ñoo xam ne nëbboo leen sa secret, jamono boo xam ne da nga ca toll. Ajo bàyyi seex tubaarkàlla, jamono boo xam ne da nga ca toll ci wàllu alal dana yéeme incha allah. Xam naa wàllu jënd ka jaay am na solo, ndax yaa ngi dox ci wàllu kayit, kayit boobu ak nu kayit yaa ngi ciy dox. Boo ci yëngutoo rek incha allahu tabaraka wa taala yokkute dana am. 88 628 19 05. Boo amee cuuraay bi ñuy wax jaawi, bàyyi seex ñu yóbbante la ko, jaawi baax na ci yow. Boo amee laj ko bi ñuy wax kafuur, kafuur itam baax na ci yow, kafuur kooku it baax na ci yow bàyyi seex. Su ko defee yooyu yëpp dana ubbi wërsëg, waaye dana la xëccal itam nag ay nit yu bare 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 ci wàllu liggéey bi. 88 628 19 05. Am na benn tawat itam bàyyi seex, tawatu dënn la, yàgg na ci yow loolu, day baagante, waaye foofu rek la lay gën di sonale. Saa bu tolluwee foofu rek ci ngay gën a sonn, tawatu dënn lay taxaw ak yaram wuy faral di tàng, yaram wuy diis di tayal. Loolu nekk na ci Baye Cheikh Guèye. Baye Cheikh, ñu daal di jëlaat beneen auditeur. 88 628 19 05. Tabul fàtte sarax bi, soo mënee génn sarax bi, ganaar gu ñuul baax na ci yow, ganaar gu ñuul kooku dana dindi wàllu cat. Bu fekkee sarax beneen la nag ci tabia bi, sarax bu weex lay doon. 88 628 19 05, 88 628 19 05.
Ki daaw di ma teral sama gannaaw, di ma teral sama kanam, dib surusiñ bu may.
Acca mbokk mi, boo amee noon bu la jaaxal lool lool lool, sonn nga sonn ci moom, daw ko guddi daw ko bëccëg te bëggoo def dara, utal bopp janax bu ñuul, bopp janax bu ñuul, janax yu tuuti yi lay doon rek, mooy janax yi nekk ci kër yi te tuuti lool te bari coow lool. Soo ko utee incha allah tabaaraka wa taala, da ngay jël turam nga def ko aksu, aksu nga koy def, aksu mooy safaan. 88 628 19 05. Bu soobee sunu borom subhaanahu wa taala, noon boobu dootut mënati ci yow dara. Rawatina nag koo xam ne da nga dala leer na kii da lay liggéey wala dafa la soxore wala dafa lay yàqal foo mën di toll, muy góor muy jigéen nag, muy noon bu góor muy noon bu jigéen. Bu dee jigéen ji moo am noon bu góor wala moo am noon bu jigéen, bu dee góor gi moo am noon bu góor wala noon bu jigéen, ñoom ñëpp ku ci nekk mën na ko def, dana ci mucc saahiran wa baatinan incha allah, dara du ko mënal dara. Ñu bare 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 ñi ngi fi, boo leen laalee yàqu te fekk liggéey boobu dong lañ def liggéey boobu. 88 628 19 05, 88 628 81 08.
Ma ko wax ma di ko xam, li mu ma may ma di ko am, moo ma ko may ma di ko am.
Acca su ko defee ñu jëlaat, am na ku nekk ci ligne bi, 88 628 19 05. Kooku ak si wut da, waaye ñu xaarandi ko tuuti ci suuf ak ci kaw. Mbokk yi, wax nañ ne sëy itam dañ koy seet, buñ ko fàtte bu baax a baax. Ñaar ñu war a dencante, ñaar ñu war a dencante, ndax denc koo bëgg ci sa xol nga di ko bàyyi xel bu baax te fekk jubo déggoowu leen, loolu kenn ku nekk na ko bàyyi xel bu baax. Boo jotee Baye Diagne Asrar nag, la leen tee déggoo dala koy leeralal, lay seen saraxit dala koy leeralal, nga def sarax bi, la leen tee déggoo dana la ko wax ne la nangam ak nangam moo tax déggoowu leen, waaye sarax bi itam nangam ak nangam moo ci gën. Loolu ci suuf la lay jël wax la ko, nga jox ko sa tur, jox ko turu ki nga bëgg. Bu dee soxna si, joxal sa tur yow soxna si ak turu ki nga bëgg. Bu dee kilifa gi na joxe aw turam ak turu ki mu bëgg, wala sax soxna yuy sëy, wala sax kilifa yoo xam ne ñi ngi denc seeni soxna waaye gis nañ ay jafe-jafe ak ay métti métti yu am ci biir sëy bi te ñu bëgg a xam lu koy saafara. Nit ku ne boo sañoon foo ne am fa jàmm, jàmm jooju nag lañ leen bëggal ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala ak ci ay tegtal yoo xam ne alxuraan da koy indi, sunna da koy indi, yenn ci tegtal yi da koy indi. 88 628 19 05. Boobu moom danañu neexe lool ñu waxtaane ko ci suuf, bu dee wàllu sëy la danañu neex lool ñu waxtaane ko ci suuf.
Ma dal di jug tofal ko bii jës bu di way ko way na bii, di ko ko fay na way na bii, ma di ko way ba fanu jëm kemub li nuy dox di ko way, fayante laak moom ki mu way, da koo gërëm ba di ko way, làmmiñ ñi dal di ko gërëm, ma far jofal man di ko way di barke.
Alla Fall maa ngi koy ziare, Serigne Aliou Fall ma nga ca Italie, Baye Fall nekk moom itam kilifa gu mag a mag foofu ci Italie, waaye di déglu émission bi di ko bàyyi xel mook ay njabootam, ay soxnaam, ay doomam, ñëpp rek ñu ngi leen di ziare bu baax a baax a baax. Li ñuy wax picc nga ca kaw waaye xel maa ngi ci suuf, moom dafay topp émission rajo Baol Média FM, rawatina émission bi di tànn sa njariñ di am samedi ak dimanche. Sëñ Aliou Fall ñu ngi lay ziare bu baax a baax a baax. Saa su ne rek mi ngi wokaale di ziare, saa su ne mi ngi wokaale di jaajëfal ak di sant. Kon ñun itam dañ koy jaajëfal di ko sant bu baax.
Pape Touré moom it Daaru Salaam, ñu ngi lay siyaare di la ñaanal jàmm. 88 628 19 05, 88 628 19 05. Boo jaaree foofu rek ñu seetal la. Sëñ Moustapha Fall Ibnu sëriñ Cheikh Soda, ñu ngi koy ziar. Sëñ Maam Cheikh Ndaw, maam sëñ Cheikh Abdou Wadoud, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare. Ibnu sëriñ Cheikh Khady Gueye, njaboot sëñ Cheikh Khady Mbacke Bawol, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal jàmm. Yàlla na Yàlla defal leen ko, defal ko njaboot gi bi jaay Xaadim Rasul. Baye Lamine Gueye alquran, ñu ngi koy ñaanal moom it, di ñaanal Baye Adama Thiam, Yàlla yokk ay leeram. Salaamaaleykum, asalaamaaleykum. Mbokk mi, déglul ci téléphone bi, su ko defee ñu mën a déggante bu baax a baax. Boo dégloo ci téléphone bi rek.
Moom moo fi di man, ma di fi moom muy ki fi xam, moo tax ma wax ku déglu lii.
Acca mbokk yi, ku ci woote rek da ngay wàññi sa rajo, déglu ci téléphone bi. Su ko defee rajo bi du am effet, maanaam du def coow loo xam ne dafay ñëwaat, dafay dellusiwaat ci rajo bi. Loolu day am solo lool. Salaamaaleykum.
Ndongali Daaru Salaam, Pape Touré.
Ah, sëñ Pape, ok.
Ama yu fi des dana ko yóbbaale ñu dem. Sëriñ bi mujizaat la moom, man na karaama laa ci moom. Ku weddi lii na dem fa moom, laaj ko mu teqeet lem la jëm. Ku weddi lii na dem fa moom, laaj ko mu teqeet lem la jëm. Moo tax li may wax moo ko moom, mësuma ko jaawale moom. Tudd turam doy na ma koom, te mooy seral sama yaram. Bindu turam may na ma xol, tudd turam may na ma xel, serab turam may na ma lool. Duma ko xolo ko xam. Shay'un min alwahabi allati wahabaha Allahu li taala bi barakatihi. Cheikh Samba Diarra Mbay nee na danaa dëral tuut ci ay mayam ci man yu ñu ma may, te yile may ku ñu ko may war nay gërëm ngirug dundam. Buur Yàlla may na ma ci moom gëm ak xam ak lafu ci moom, ma jóg ne naataasu ci moom, di ko beral way ngërëm. May na ma lool deefu ma ñax, wan na ma lool deefu ma nax, nax ti ma kenn, kenn du ma nax. Sama ngërëm raw na xalam. Ki lay digal te du la jay, ki lay dugal te di la jay. Boo xelul defoo ku way, réccoo ki jooy feeñ ca kanam. Xam naa ndigal, xam naa ndugal, te naa ndigal, te naa ndugal. Damay digal duma dugal, sama mébét aw ndigalam. Ku may digal dafay taxaw, ki may dugal dafay taxaw. Tanaa xawal fii bu fi aw, ki ma gisee la ma taxam. Lu ne ci lii ma ne ko jàkk, lu ne cale ma ne ko jàkk. Xam la jagul ci ak la jàkk, ki ma gisee la ma taam. Wan na ma lool yee na ma jar, ba ma ràññee dëgg ki nar. Jarti ma kenn, kenn du ma jar, ki ma gisee la ma taxam. Wan na ma lool dindi na sikk ci sama xol ba duma sikk, duma ragal lu ki ma sàkk. Ki ma gisee la ma taam. Feesal na bët bi ba du gis lu doye yem ci li mu gis, lu ki nga xam ne moom la gis. Ki ma gisee la ma taxam. Feesal na xol bi ba du xam lu doye yem ci li mu xam.
Tubaarkàlla, tubaarkàlla. Kooku ñu ngi ziyaare waat bu baax a baax sunu benn wëllëre moom it foofu ci Daaru Salaam, ñu koy wax sëñ Pape Touré. Ñu ngi koy ziyaare bu baax, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal njabootam moom itam foofu ci Daaru Salaam. Ñu ngi ziyaare waa Daaru Salaam yëpp, waaye dañ koy jox nuyoo bi moom Pape Touré, mu ziyaareel ñu waa Daaru Salaam ñëpp, kilifa ya yëpp, mu joxal ñu leen nuyoo bi incha Allah. Di leen ñaanal rek yàgg fi lool te wér. Massamba Ndiaye, maa ngi lay ziyaare bu baax, di la ñaanal ak sa soxna, soxna Ndeela Puy, soxna Ndeela Puy kër Baay Puy, maa ngi koy ñaanal bu baax. Yàlla na Yàlla guddal aw fanam, yàggal ko fi lool te wéral ko, moo ko borom këram sëñ Massamba Ndiaye. 88 628 19 05.
Ba di ma fiir mi ma àndal te dafa fiir. Ki ma gisee la ma saam, may na ma xam-xam ba ma xam xóot xóoti xam-xam yi ma xam ci moom ba jaaxal.
Asalaamualeykum. Bismillah, bismillah. 88 628.
Leeral na mbooleem lu ma xam.
88 628 19 05. Kilifa gi, ku ci woote rek mën nga déglu sa téléphone rek te wàññi rajo bi, su ko defee ñu déggante bu baax a baax a baax.
Di ma ko wan ki ma gisee la ma taxam, may na ma wóolu ki ma moom, xiir ma ci moom gi mu ma moom, biral ma moom gi mu ma.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, kilifa gi.
Ñu ngi ziare bu baax.
Ñu ngi delloo ziyaara. Naka yi tey?
Ñu ngi sant bu baax a baax, alhamdulilah.
Barakallahu fiika.
Na ngeen def ak yitte yi, mbaa lépp tawfeex.
Ñu ngi sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax.
Yàlla nu jëm kanam ci barke Cheikh Amadou Bamba.
Allahumma amiin, nga fekke lépp.
Waaw, suñ maam Cheikh Ibrahima Cissé lañ koy wax.
Maam Cheikh Ibrahima Cissé.
Waaw.
Mu doon leerlu.
Waaw, mu doon leer, waaw.
Waaw kay, dafa tombeek tabi ab ndox la maam Cheikh Ibrahima yor.
Alhamdulilah.
Biddiwam nag mustara la, leer la itam biddiw bi.
Alhamdulilah.
Waaye gàllankoor la bari la lool ci wàllu yaram bi ak ci wàllu liggéey bi ak ci wàllu dajale.
Waaw, lu wér la kay, waaw.
Dafa tabe tabe ba mënta téye, daanaka mënta seetaan dara ci gis-gis.
Loolu de lu wér la, waaw.
Ku siiw ci barab lay nekk bu mën a doon.
Loolu lu wér la.
Bëgg a jëflanteeg doomu aadama yi, mais nag am na ci benn benn yu koy wor.
Waaw, lu wér la, waaw, day am.
Mbégte dana ñëw, naqar maanaam dafay wan ne naqar bi mi ngi lay wan gannaaw, waaye dafa am benn jigéen nit bu nekk ci tawat te soreewu leen.
Waaw, wax nga dëgg, waaw.
Soo ko sàkkulee rek ay ñaan wala nga dugal ci sa loxo, Yàlla mën na koo defal jàmm.
Alhamdulilah, waaw.
Yaa ngi am jëflanteeki mbooloo, xam naa liggéey bi foofu lay gën a màcc.
Waaw, lu wér la kay.
Li lay tardeel day nekk ci àndandoo, du ñàkk sax ñu lay jëme ay liggéey, waaye du yegg si. Yàlla moo la musal, aar la ngir ndox bi nga doon, sa tabia bi nga nekk.
Waaw, lu wér la.
Mën nga muñ xat-xati alal ci sa wàllu dund, war a changé. Su fekkee bala barab buñ mën a changé la, buñ ko mënta changé, nga génne saraxu ganaar bu xong.
Waaw, incha Allah.
Seq lay doon ak seq lay doon gu xong.
Incha Allah.
Boo ko dee sarax, jigéen ju mag nga koy saraxe, da ngay dàkk nag sa bis nga saraxe ko ci mooy alxames.
Alxames, waaw, incha Allah.
Am nga rab boo xam ne itam nag dana lay aar nii comme ni mu lay yàqale noonu la lay aare.
Waaw.
Yaram bi am yenn tawat yi ciy faral di gàllankoor. Mu ne nag affaire xaalis it taxaw na ci wala jigéen, waaye taxul mu garaaw lool lool, coow li wala wax ji garaawul.
Waaw.
Dafa am lépp ci say noon àndandoo yi lay taxaw, mu ne dawal coow, rawatina waxi suuf baaxut ci yow. Lépp la amoon mu yàqu, Yàlla mën na laa wattewaat lu ko gën.
Waaw, incha Allah.
Gént yi dafay bari lool, sëñ Ibrahim.
Waaw.
Waaye doo ko takk, da nga koy fàtte.
Waaw, lu wér la, waaw.
Del tëdd di jubale sa bopp penk wala saw, foo ci jubale sa xar kanam rek door a nelaw, gént ya dana wàññeeku te lu baax rek ngay faral di géntati.
Incha Allahu rabbi.
Cuuraay jaaw yi baax na ci yow.
Waaw, incha Allah.
Boo amee anbar itam baax na, laaj ko lañ bi ñuy wax anbar.
Anbar, waaw.
Nga di ko utiliser wu ci sa yére, kooku dana ubbi sa wërsëg.
Waaw, incha Allah.
La ca dolli ko nga wut kaaraange ak lu gën a yokk wërsëg wi rek, ndax wërsëg wi day dox taxaw, taxawaay bi dafa gën a yaatu li muy dox.
Incha Allah.
Te amam bi day tasaaroo, pour nga garder ko yombut.
Waaw, lu wér la kay.
Boo ci wutee ay ñaan rek, incha Allah dana am, da nga am changement ndax ñàkkoo wërsëg.
Incha Allah.
Jërëjëf. Acca, jërëjëf, tubaarkàlla, nekkul ku ñàkk wërsëg waaye téye la mënut. 88 628 19 05. Wërsëg wi day bari lool, day ñëw waaye day tasaaroo, du ko téye, tubaarkàlla. Loolu it nag faaw nga wut ci ay saafara. 88 628 19 05. Baye Diagne Asrar, ceet gu leer gu amul benn sikk sàkka, lépp rek démb tey suba. Ñu jël mbokk moomu, mbokk mi, asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waa kay, soxna si.
Man la meen Xadi Amady, jël ma ci suuf, jël ma ci suuf.
Ko gis jox ko gannaaw mel ni kurus. Ki ma gisee la ma taxam, wan na ma lool, wan na ma bés, na teel ma leen ci sama bis, misaal ma leen ba ma ni mbas. Ki ma gisee la ma taxam, Sëñ Bamba rekk a ma taxam. Yaramu xol bi dafa fees, jinaa ba mel ni lu ñu fees, cofeel gi wal na ko mutis. Ki ma gisee la ma taxam, sëriñ bi rekk a ma taxam. Ci bub cofeelam dafa fees ci man di fokki ak yees, ci sama xol ba dootu rees. Ki ma gisee la ma taam, moo tax ma def bu ma nee gees ci sama xol baa mu ne gees, sunu diggante ne depees. Ki ma gisee la ma taxam, di ma xamal te duma fit, dolli ma xam-xam bu rafet, dolli ma gëm, dolli ma fit. Ki ma gisee la ma taam, di ma yaral boppam ma yëg, yar ba ci man ba ma di yëg lu ma yëgul ne lu ma yëg. Ki ma gisee la ma taxam, wan ma jamono ni mu mel, jàngal ma xel di ma bindal ci alliwo yi mahfuusi xol. Ki ma gisee la ma taam, di teew ma teew ci peyi xol, gise mu taal ci lampi xol, jum bu ma wan yoon wu ñu xal. Ki ma gisee la ma taxam, jeqeel ma xel, ràññeel ma xol, xol du ne xel, xel du ne xol, xola di xol, xela di xel. Ki ma gisee la ma taam, ruujal ma ji di ma bayal, xiin lu mu xiin ci niiri xel, taw lu mu taw ci tooli xol.
Ki ma gisee la ma taxam mu ñor di xam-xam yu rafet, xam-xam yu àndaale ki fit, xam-xam yu dul yooyu rekk ki fit. Ki ma gisee la ma taxam sedd na ma xam lu rafet ba duma yër lu rafet te duma gis lu rafet.
Acca 88 628 19 05, mbokk mi mën na jaaraat foofu rek, 88 628 19 05, ci suuf ak ci kaw. Baye Diagne Asrar moom ngeen àndal ci émission ceet gi di am dimanche ak samedi, samedi lay am ak dimanche, tànn sa njëriñ muy am fii ci Baol Média FM. Ñu jël mbokk auditeur bi, 88 628 19 05, foofu la rek incha allah. Asalaamaaleykum.
Salaam rahmatulah. Allo.
Waaw, bisimilah.
Waa Dia, ñu ngi ziar.
Ñu ngi ziar bu baax a baax.
Maa ngi tey.
Sant Sëñ Tuubaa bu baax.
Alhamdulilah.
Baarikàlla, baarikàlla.
Man la Modou Diagne.
Modou Diagne.
Ah, jël ma ci suuf waaw.
Ki ma gisee la ma taam nee na yoneen bi yow a yow, mayit mana ko yow a yow, bu ne ko yow ma ni ko yow. Ki ma gisee la ma taxam buur Yàlla may na maw kañam, ma di xasanam fu ma jëm, di tarjumaani làmmiñam. Ki ma gisee la ma taam li le du fuukare ci man, dafay ngërëm lu war ci man, te may gërëm ki gën ci man. Ki ma gisee la ma taxam mayam yaana bu nu xul, cofeel gi rew na sunu xol ba du ji reenam sunu xel, rootul lu dul wanew taggam. Am na ci yooyu dunu ko wax, am na ci yooyu nun mu ko wax, ak ba ko ñooya moonu wax, lay daggi xol tey dolli gëm. Wuutu na saa ba ñëwey, ca la bokkoon te mujj wey, fab nu nu ànd ak moom di wey, dana nu wey fi kanamam. Da koo jëkkal far ko mu jël, muy kun mu jël tey kun jëkkal, taal bu fayul la far jafal, daay bu mënee fuluk fayam. Buur Yàlla sedd nañu lii, lu jiitu nun xam nañu lii, teer mandeem jiitu na lii, ci nun ba war na noo gërëm. Tahlimun shay'in min daqaiqi ahlil fadli min ahlil nubuwati wal wilayati wa xayrihim min ahli shahaadati wa ahlil haksi fi lazal bi hurmati Sayyidil awwalina wal axirina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Samba Diarra Mbaye nee na, Cheikh Samba Diarra Mbaye nee na, leer gu yoneen bi la fi def, mu juri leeram ku ko saf.
Acca 88 628 19 05, 88 628 19 05, ñu daal di jëlaat beneen auditeur ci seen rajo Baol Média FM nekk fii ci Mbàkke Bawol, table caabi xaale bi jëm Touba. Émission bi di am samedi ak dimanche ak àllarba ci guddi ak alxames ci suba. Noonu rek la émission bi di demee: àllarba ci guddi, alxames ci suba, samedi ci suba, dimanche ci suba. 88 628 19 05, 88 628 19 05. Soxna Khady Camara, maa ngi lay siyaara bu baax, di la ñaanal jàmm, di la ñaanal wér, di la ñaanal tawféex. Yàlla na Yàlla defal la ko. Gëj nañ ko dégg lool lool lool, waaye nag sunu borom subhaanahu wa taala Yàlla na ko defal tawféex, defal ko fajuk xaajo. Soxna Khady Camara, 88 628 19 05, 88 628 81 08. Soxna Nogoy Ndiaye mi nga foofa ca Xaar Bamba, di ko ñaanal bu baax a baax a baax. Moom itam lépp luy wadde ci rajo Baol Média FM di bàyyi ko ci émission yi rek da koy déglu. Soxna Nogoy Ndiaye, ñi ngi lay ñaanal. Sëñ Bàcc Ndiaye moom it ñu ngi koy ziara bu baax foofu ci Xaar Bamba ak soxna Magan Ñang, di leen ñaanal jàmm ju sax dàkk. Soxna Nogoy, guddal fan lool te yàgg fi te wér.
Lu ne ci nit ne na njëkkam.
Acca 88 628 19 05, Baye Cheikh Awa Balla Gueye Zikrullah, di ko ñaanal bu baax, di ko jaajëfal. Ñu daal di jël bépp auditeur boo xam ne rek mi ngi yëglu ci ligne bi ci 88 628 81 08. Foofu jaarukaay la, mën nga caa jaar, 88 628 81 08, 88 628 81 08, wala nga jaar 88 628 19 05. Ñu xaarandi foofu, boo bëggee ci kaw ci kaw, bu dee ci suuf ci suuf. Ñu xool sëy yi da ci am solo lool diggante ñaari way dencante yi. Su ko defee chiffre bu des rek la ca war danañ ko ca wax bu soobee sunu borom, sarax ba ca war itam danañ ko ca wax su ko Yàlla dogalee. Tubaarkàlla, dis na la wax itam nag na ngay def, tubaarkàlla, ni nga war a def, ndax sëy kenn du ko tas ci chiffre bu ñàkk a déggoo wala tabia bu ñàkk a déggoo, waaye am na solution. Salaamaaleykum. Acca tubaarkàlla, saa bu ci jafe-jafe amee rek solution am na ci, surtout koo xam ne da nga jaboot ak sa soxna wala sax yàgg nga ak sa soxna, kooku moom bul tas, waaye génneel solution ba jëlee. Gis nga daawatul atik, daawatu atik am na.
Daawatu atik am na. Daawatu atik, sëy bu am jafe-jafe moo ko tax a jóg. Salaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Waa kay, fi ñu toll woon mooy daawatu atik am na, kooku sëy bu am jafe-jafe moo ko tax a jóg. Gis nga, borom xam-xam yi, lu ñu amut solution rek amut. Lépp lu ñu gis am na solution. Bu dee chiffre buy indi feebar la, am na solution buy défendre feebar bi. Bu dee chiffre buy indi taste la, am na solution buy défendre tastali ba doom. Bu dee chiffre buy indi dee, am na solution buy dindi dee gi, gaafuk dee gi, ba nga xam ne tubaarkàlla lépp day mujj leer. Bu dee solution coow la, am na itam nag saafara buy dindi coow li. Te yooyu yëpp dafay am ci sëy, tubaarkàlla. Mboolem ñeenti chiffre yooyu ñu wax, am na chiffre coow, am na chiffre tas, am na chiffre feebar, am na chiffre dee. Ñeenti chiffre yooyu am na ci. Léegi nag, tànk yaa ngi sa borom kër wala yaa ngi sa soxna, seetlu ko, bu ci des rek ñu génne la solution bi moo ci am, moo ci ëpp solo. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bismillah.
Waaw, ñu ngi ziar.
Ñu ngi ziar bu baax a baax.